Man xam naa police, yàgg naa taxaw police. Waa kenn musuma tëj te Yàlla bu mu tëj. Waaw, waa ramasse nan ma, waa àgguma police.
Waaw, léegi comme ni ma ne sama question ba léegi tudd woo ma. Ñu
Ramasse la ma maa ngi ñëw. Ramasse na ma, àgguma police. Benn ramasse bi maa dugg, ramasse bi ma ramasse maa dugg si kaar police. Policier yaay dàkk nit ñi, may daw ba dugg kaar police bi, jaawale mini kaa auto police. Loolu mu sama daal. Wax naa leen ko fi benn semaine, benn interview. Pawlish Mbaye am Mbaye ay bës nañ keree. Ma woo Mbaye na ko dafa ma lii, Mbaye dafa ko loolu. Pawlish Mbaye day fen.
Kaa bi noonu la demee.
Waaw, kaay bi loolu la. Pawlish Mbaye moo woo Mbaye, Mbaye amul fit osé, Mbaye dafa ragal.
Mbaye yegg na ba police ba def plainte te nga ne
Waaw, xam nga loolu. Mu leen foo Pawlish Mbaye dóor ko, Pawlish Mbaye waxuloon, xam Mbaye dafa ragal ay dóor ba Pawlish Mbaye waxuloon dóor yi bokk si woon.
Mais gaañ na ko de.
Waaw, dóor ma dema dóor yi bokk si woon. C'est que Mbaye mooy dof. Papa wax la benn wax. Pawlish Mbaye, man temps passé, dama temps passé xeex na buntu ambassade ba sama xol bi bak seen bam ba ambassade laa song, bu ambassade laa ko songu xeex bak Seydina Ahmed. C'est que ba sama portable la jël, dama bëgg dégg mu baax a baax pour en cas sama portable la jël. Xam nu mu téléchargé, xam nga, xam groupe WhatsApp bi day gis nay gis nay def ay trop yamba. Comme ni ñu def ci yamba comme ci groupe WhatsApp bi, xam Pambe dama ah ma woote, ma jox ko mu téléchargé yamba. Abu ci boolu toog mu ne ko Ouzin Keita dama am lu ma métti, mu wax dëgg nag, ma ne ko wax dëgg. Ouzin ma kaa bëgg te Yàlla tax, Ouzin Keita yamba bi njaay la wala bàyyi.
Du jouer.
Waaw, ma ne ko ba yamba mu ibbi sama portable. Abu cubaloo dama waa mais non yamba c'est que affaire métti ma da man Ouzin Keita xaw ma lu yamba bakk sëy nax doo duma tox yamba sambara xaw ma loolu. Parce que dafa métti ma, ma ne Pawlish Mbaye lu ma ko yéenee, lu ma ko yéenee lu baax lu may def yéenee da benn question tam mu jël ketal ma, jël sama photo wër dëkk bi yëpp.
Kon daal Pawlish daf la yàgg tooñ.
Mooy ñëw Mooy jël sama photo bi yëpp, wu def sama photo bi wër dëkk bi yëpp, jël sama photo la jël, sama photo la jël wër dëkk bi yëpp, ne Ouzin dafa feebar, dama bëgg ngeen dimbale ko. Mu loolu doyatu ko, dama taxaw si rond point Ngor bi, oto bu ñëw mu klaxonné, dimbale leen ma, Ouzin Keita mu ngi hôpital, mu ngi daana combat, ñii di ko jox ay 10 000, ay 5 000, mu récupéré fa lu tolloo presque 1 million.
Mais Ouzin, li ngay wax Est-ce que teg nga ci sa bët?
Moo ñëw. Bakki laay laaxi la bakki Seydina bakki Mohamed parce que la def mu def taxaw rond point ba taxaw sama photo boo xam ne sama photo maa ngi sa yor bu ruus, xam nga ruus dafa dansé. Sama photo boobu photo village bi taxaw si rond point bi, comprends nga, ma ne ku yenn waan, ma ne ku may ketal, damaa ketal sax mu woo ma ne ma woo ko di ko wax ma dama bankoon si rek aw bal day wax na ko jox sédd ko Ouzin Keita, xam nga bëgg xaalis moom nu ñuy def, man ko da nga may sédd léegi ni séddoo man ay yow bën séddoo mu ne ma wax dëgg Yàlla li nga wax dëgg la. Waan mu ma ñëw wante Ouzin Keita xaalis bi dama banque instant toll ni man ko da nga ma ketal, man ko ba Ouzin Keita dinaa la ketal, ma la ketal naa ko ketal, naa la ketal, ma la ketee xam naa fu ma la ketee. Man ko lu ma ko wax télé comme mën na kaa dégg day xam day préparé, am na loo xam man koy préparé ketal moom ma ketal dëkk bi ne xam ne carrément fayu daa da bàyyiguma ko.
Si ngeen xeexee.
Noonu xeex la yamba moo tax xeex yamba moo tax ma noq ko.
Waaw, mais tase ngeen xeex xeex bu métti, vidéo bi gis naa ko.
Fan la?
Am na benn restaurant bi ngeen taxaw xeex xeex bu métti ba vidéo bi doon circulé.
Loolu yàgg mooy loolu suñu premier xeex la. Suñu premier xeex la mas fur la maa kon.
Kon daa xeex ngeen ñu bëri yoon.
Maa kon xeex na mas fur, xeex nañ Turquie ba naa li dàq ñu hôtel bu nekkoon. Xeex nañ maam moom tam, xeex nañ maam moom sa sama kër la ñëw may nelaw mooy vidéo dama photo man daa may nelaw.
Boobu gis naa ko.
Waaw, may nelaw ba digg bi ma bàyyi ko.
Mais Ouzin tam nañ wax ci plainte bi.
Ma ñëw Ma ñëw, maa ngi ñëw.
Plainte bi.
Maa ngi ñëw bu ma wuy ma bu ma dog.
Waaw.
Bu nga kaa bu nga dossier waaw fi nga fekk maa la gën a bëgg kaa maa ngi ñëw.
Non, fii léppay leer.
Tey lépp ne si laa ñëw fekk Pam Mbaye sëgg di photo xëy daal ma xaar bu mu kii daal dama prison si kawam, dama gis rek naaw. Pam dafa tiit, Pam dana laa ilaaha illallaah, kii naaw kan la sama kaw laa jugee. Yow xoolaatal ku jugee Basak comme dal baa nga jugee ku jugee fii naaw ba si buntu bee da xam nga naaw yooyu da bërit si kawam laa bërit, dama koy dóor barke Seydina ma ba mu yuux ba ma xoj ko, ma ngaa xoj ba ñëpp yaakaar day dee si la génn daaw. Waaw.
Ci plainte bi Ouzin, man lay wax nga ne ma.
Ban
ma yemale ne plainte, ah Mbaye da ko plainte.
Waaw, waaw Xam nga loolu fii dama bëgg dégg ma fii mën ngaa mbay Pawlish Mbaye moo ko wax dama bëgg bës.
foo ba ñu dem police si foo.
Waaw, waxutu dóor yi bokk si woon. Da ko wax ñu xuloo maa nga wax ma loolu ñu xuloo mën nañ xeex wante du ma la gaa ba mën na ñëw ne du ma la def lii mu def la ko. Man Pawlish Mbaye jikko moo susul papa mi dafa yaakaar moo gën a muus ñëpp. Sambang nat ma wax ba maîtriser mun na toog yow léegi nii ngeen ànd léegi dijjante xaalis boo xaalis amee day daw day cenc moom xaalis amul sentiment. Sambang nat mun na ñëw léegi aal ma am nga aal ko bu fay jotee du la fay. Pama du fay bool moom Bonu nag day wax du kom nekku nit ku bon, Yàlla dëgg la bëgg, wante dafa yaakaar moo gën a muus ñëpp. Moom bés jëlee ko lu leen si àdduna, jëlee ko lu war mooma, jëlee ko mu simbi fii di puub.
Jaral leen ñu dem ba police bay plainte.
Ba jëlee ko mu simbi fii di puub.
Ah.
Yi xanaa moo pa mbay turki bi, xanaa ma wax dëgg nag, du Dubaay bi ñu lekk puub.
Waaw.
Dégg nga.
Jigéen ñi, waaw, porte à porte yi.
Yëg nga Papa Mbaye.
Waaye noo gisee loolu?
Xam Papa moo si njëkkee Papa Mbaye.
La Ouzin, nay leer, mbokk internet yi lay seetaan, amul ree de. Su ma lay laaj sama question na nga naan defal naa ko, defal lii. Moo njëkk.
Lekk puub.
Waa kay, nay leer ñi lay seetaan.
Kaay, da ngeen bëgg tey nga dégg Papa moo njëkk a lekk puub Dubaay. Xam dama def Dubaay, yëg ngeen loolu une semaine.
Porte à porte yi.
Puub la fa lekk, ñu fay ko xaalis.
Ñaata?
Xaw ma ñaata la de, lekk na fa puub. Lekk na fa puub de.
Ouzin, Pawlish mii sañ na def loolu?
Yow Papa Mbaye lekk puub moo tax gémmiñ gi gën a rëy. Xanaa gisoo gémmiñ Papa Mbaye ne na Papa Mbaye xam naa bu na vuruj benn mën na vuruj 10 puub.
Kon porte à porte yi daal moom dund na ko.
Papa Mbaye dama lekk na 10.
Dinañ bu ñu paree dinañ dem ci Pawlish.
Xam naa yéen fa man xam naa man nga xam naa fu mu toll nii yéen da nga ma yóbbu kër yaa ma tax sama cant ba réunion pour photo ñu ma mbere na naa ma ci doom. Xam naa da nga ma teg taabu yaa ngoone, xam naa ay waxkat ngeen, xam naa ne waxkat ngeen moom moo tax nga ngeen fekk waxkat.
Léegi ñoom.
Yéen ngeen si àdduna yenn saa yi sama laa mi nu mu takk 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 lu ma dël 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 yéen nga bu ma ne bërët bu ma bëggee wax kenn ma tee.
Ouzin, ñun xam nañ la bu baax, yow mënoo dem sans ñu, mun ñu dem sans yow, waaye saa bu ñu ma jaaxal mooy.
Wante Waaw, yenn saa yi yow ma jaaxal.
Dañuy xas.
Lu ma jaaxal. Journaliste yenn saa yi man dafa am vidéo yoo xam ne sama laa koy dugal, sama wama sama séquence bi toog maay dugal vidéo sama st vidéo yi ma gën sama st mu ngi tub damay gis sama bopp st laay def. Man li ma bëgg a wax damay def st.